Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax ma ñu tuddee Mamadou Dia di building administratif, Libération nee nañu 6 weer ngi mu nekk ci hors service. Ubbil yéenekaay bi. Gannaaw lakk ga amoon ca 10e étage su taax moomee bésum 26 ci weeru août, ca la building administratif bëgg a doxee. Enquête ba ca gendarme yi doon def, yéenekaay bi nee nañu feeñal na ay défaillance, mu di ay rëq-rëq yu bari yoo xam ne ba léegi déggaguñu kenn kuñ ci sanctionné mbaa kenn ku ñu ci topp. Doc Sénégal di entreprise bi yore woon liggéey bi, moom lañu ci joxar bi baaram tuuma, waaye ba léegi amul kenn ci responsable entreprise yi ku ñu ci wax dara. Journal Tribune xëy di ñu wax ci mbiri président Macky Sall, bay laaj ak Union africaine gi ñu ko dénk bu yàggul, sous région beeg ñol-ñel yi ñu fi nemmee ko, mbiri politique ci réew mi, waa réew meeg seenu dundin. Est-ce que Macky Sall du président bu stressé? Le mandat nañu ginnaaw feetoog bànneexu gi askan wi nekkee fan yi ndax Coupe d'Afrique bi ñu gagné, léegi nag nañu delluwaat ci suñu réalité, mu di coono wi askan wi nekkee, ñaxtu yu bari yi ci réew mi, dund gu seer gi, soldaar yi Sénégal yi ca loxoy fipp ak jàngalekat ci réew mi ak seen grève yi ñu nekkee. L'Observateur nañu ñoom jàngalekat yooyee pare nañu ngir ñu taxawal ci réew mi lii di corps des administrateurs scolaires, waaye nag nee nañu ci kaw gouvernement bi nangu ñu jaar ko ci ay voies de concours ngir mën a jote ci poste chef d'établissement ak formation professionnelle. Pastef, njiitam di Ousmane Sonko moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéen a kaay bi nañu démb ci lañ ko doon installé ca mairie bu ville bu Ziguinchor. Moom Ousmane Sonko muy wax ne askan wi ku ñu tànn fal la, dénk la, loolee aw sas la, àndul ak di sabaru. Journal L'Info nañu yemul foofee ci waxi démbam ja, ne dem na bay xam le ne pouvoir local bi dafa war a lëkkaloog pouvoir central bi, ñu collaborer ci lu àndut ak genn xaar ma Yàlla ngir njariñol askan wi. Vox Populi nañu moom Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, xam le ne mandaam bii ci liggéey la koy wékk. Khalifa Sall, leader bu Taxawu Sénégal, porte-parole bii di Moussa Taye moo xëy taxaw ci xët mu njëkk Vox Populi. Gañe gi waa Yewwi Askan Wi gañe diwaan yu bari ci élection locale yi, fës gi Khalifa Sall fësaat ci géopolitique bi, liste parallèle yee ki jafe-jafeem lu ci nekk, moom Moussa Taye mi ngi ciy waxtaan ak ñoom ñi fara ci opposition bi. Sud Quotidien nee nañu am na benn défi bu leen di xaar ci élection législative yi. Défi ba moo di manko boole seen doole ngir mën a jekkali pouvoir gi ñu dóorub kurpañ ci élection locale yi ba mu tërëf. Idrissa Seck ak sànc yi koy xaar ci la Enquête dina kay xëy. Mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bi mu perte fiefam bii di Thiès, nga xam ne lu mat 20 at a ngi moom Idrissa Seck moo fa teg tànk, léegi nag faaw dafay jóg lijjanti wote législatif yi di ñëw, rawatina bu bëggee yàgg ca bopp Conseil économique, social ak environnemental gi ko Macky Sall dénk. Daanu gi mu daanu ci local yi, moom Idrissa Seck, moom ak Moustapha Niass ak Aminata Mbengue Ndiaye, maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione mi ngi wax ci xët mu njëkk L'Observateur li ñu ci war a mën a jànge. Ñu jànge ci journal Les Échos mbir mu yéeme. Seen nas ndaw suñu naan Fatim Dioum moo yóbbu tribunal jëkkëram ji di Amath Diouf, ndax nee na jëkkër ji da koo dóor 100 millions. L'Observateur nañu moom femme bi démb ba muy wax ca kanamu juge ba, dem na bay xam le ne waa ji intérêt la ko toppe woon, intérêt la ko takke, ci kaw intérêt googee ci la amee moom benn doom ba nuppi sàcc 100 million am tëdd ci.
Le Ñambour.